Xale la, parce que ku juddu 2003, ñu waxu 2002 wala 2000, xale nga. Nee na papam dafa génn àdduna. Papam bi mu génnee àdduna, ñoo seen doomu bàyyi ñu dem tribunal pour problème kër. Tribunal ne seen yaay na tebbi doomu bàyyi ci diirub 3 at 5 millions. Goro ba woon ca kër ga nag, c'est lu chimère de goro ba ànd ak yaay ji ci chef de quartier bi. Fu gudd wax naa la ko, moo tax may kii ne day dugal loxoom ci kër gi. Chimère yóbbu leen, fayal leen avocat, defal leen lépp. Coow la nag mooy ndekete ba mu leen yóbboo pour ñu signer, dafa signer comme quoi yaay ji dafa jënd kër gi. Moom goro bi dafa jënd kër gi ci yaay ji.
Waaw.
Kër gi am na ay magasin, am na lépp. Depuis boobu waa ji mi ngi fayeeku. Ñoom pour ñoom dafa defoon prêt bancaire di fayeeku magasin yi di fay. Xale yi màgg, ñi nañu dem Europe. Kii wax tës nag moo ko interpellé ne ko bor bi yàgg na, est-ce que jeexalunu ca fële banque ba? Mu ne leen déedéet, yéen ngeen jaay ma kër gi.
Ah.
Mu ne ko jaay, mu ne ko bés ba ma leen yóbboo ca notaire diw, notaire bi nag ku ma xam la, dinaa ci ñëw. Loolu ngeen signé acte de vente la.
Ah.
Waa ji ci yoon lay liggéeyee, jël loxo bi ci benn juge, yóbbu ci beneen juge, juge ba ni yaay ji ci boppam na génn kër gi. Te mi ngi ci kër gi mook jabaram nga xam ne mère bee ko jur ak ay doomam.
Waa dama ne yaay
Moom seen mag bu jigéen la takk, te mag bu jigéen bi nangu na ci ñu génn yaayam.
Moom it nangu na.
Ah bon?
Waaw, moo jàppale jëkkëram.
Ay waay, sëy bi. Ay sëy bi neex na.
Lu doy waar, dafa gudd nag, mais nañ ko déglu attentivement.
Te jar na déglu.
Gudd na lool, mais ñu déglu.
Waaw, problème bi, dama am problème ak sama benn beau frère buñ naan ba ñu nekkee ak ndaw, sama doomu baay yi dañ leen waroon jukkil benn somme xaalis. Léegi moom mu jël engagement comme nekk sama taawu yaay ne moom mooy régler problème bi. Moom si boppam moo may expliqué ay, parce que ay audio laa yor. Moom moo ne carrément moom moo jëlee sax sama yaay avocat ba sama yaay gagné procédure bi. Sama yaay war a jox famille boobu somme de 5 millions. Juge jox sama yaay ne ko léegi fii 3 at mun ngaa fay kër gi. Mais li may wax nii, c'était en 2002 jusqu'à 2005. Ñu ne sama yaay war nga jox kër gi famille bi 5 millions, mais ñun xamuñu si dara parce que moom moo doon gérer mbir yi. Mu ne sama yaay amul problème, naa gérer affaire yi. Ba à la dernière minute moom mu yëkkati benn chèque bu 5 millions pour jukki sama doom bàyyi pour kër gi ñun ñu féetewoo ko. Mu ne moom moo ñëw si boppam, moom mooy expliqué de, nee na après moom si boppam mu proposé sama yaay ne ko dafa bëgg a tabax kër gi dëkk ci kaw, parce que moom dafa loué woon unité 21 ak jabaram. Jabaram mi ngi tudd sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Jabar ci si boppam, ñoom ñaar ñu ànd tuxusandoo si kër gi, parce que waaj dafa waxoon ni moom tôt ou tard day dem tuxu ji këram Almadi, mais instant yi en attendant dafa bëgg a fay banque. Après tôt ou tard moom day dem tuxu Almadi, parce que kër gi am na ñeent magasin. Ñun dañoo jàpp ne comme magasin yi dafa nekk si kër gi, magasin yi ñooy fay banque bi. Moo tax boobu ba léegi waxuñu si dara, waxuñu si dara. Yàlla def man ma tukki ñëw Europe, sama mag mi ngi Europe. Léegi ñu bëgg mu jëlaat kër gi delloo ñëwaat ko, parce que prêt bancaire bi dafa yàgg 2005 ba 2022. Ma woo ko téléphone, woo sama rakk bu télé jigéen téléphone, woo sama mag ne dama bëggoon ñu trouver solution pour ñu récupérer kër gi, parce que gannaaw bi liggéeyatul. Au moins ñu xool ñaata la ameel banque xaalis, ñu fay banque li des, mu jël kër gi delloo ko sama tur yaay. Man ma jël sama xalab gàtt, ma ne ah, comme man dafa defoon lu baax, nit su defee lu baax da nga koy fay lu baax. Ma ne ah, suñu paree man ma jéem a def benn prêt bancaire. Man maa jël engagement ne man ma utal ko prêt bancaire, utal ko kër goo xam ne moom sax au moins dina am kër ak njabootam, moo gën a rafet, parce que nit su defee lu baax da nga koy fay lu baax. Sama mag yi ne ma li nga wax baax na, léegi nañ ko woo. Ñu ne balaa ñu koy woo nañu woo jabaram. Ñu woo jabaram ak enregistrement. Jabaram ne ma li nga wax dëgg la. Boobu ba léegi waxuñu ko kër gi, mais waxu banque la ñuy wax, parce que dafa war a fay jëkkër ji, dafa war a fay banque. Chaque mois day fay banque 300 000. Ba sama benn mag bu góor ne ko mais 300 000 chaque mois, xanaa prêt bi jeexul, loolu dafa yàgg njaay. Ba mu naa ko yow lan nga dencal sama jëkkër, luy sa problème? Ma ne ko non, man woo ma pour yooyu, dama woo pour ñu trouver solution pour grand bi jëlaat.
D'accord, sëriñ bi, léegi yéen su ma déggee bu baax, maanaam da ngeen a nekkoon ci benn kër, da ngeen a seen kër, kër famille la woon. Léegi moom mu jël kayitu kër gi tayle ko banque pour fay, pour leb xaalisu boppam moom.
Bien sûr, merci, loolu la def.
Ok, seen kayitu kër la jël tayle ko ci banque bi pour leb xaalisu boppam. Léegi ci loolu mu leb, dafa jël 5 millions jox ko seen beneen famille bi pour yéen ngeen moom kër gi.
Non, ñun xamuñu exactement ba xam xaalis bu mu jox famille bi, ba xam si kër gi la ko lebee wala lebee ko, parce que mu joxee famille bi ba pare, ba mu jukkilee famille bi ba pare, moom dafa ñëw jël sama yaay ne sama yaay, parce que fay na ba pare, ba tabax kër gi, ba tabax na kër gi, mu ne moom dafa bëgg dëkk ci kaw. Après si la wax sama yaay dama bëgg a leb banque pour yeggali ci kaw, parce que yoratuma xaalis, mais pour banque lebal ma xaalis fale ngeen signal ma këyit. Dafa mel ni ku nax sama yaay ne ko jukkil naa famille bi ba pare, ëblatiku ñëw ne sama yaay fale nga signal benn kayit pour banque mën ma lebal xaalis, mais waxul sama yaay ban këyit la koy signal. Léegi sama yaay ne ko ah, comme sax defal na la lii, bëgg banque lebal xaalis, dafa am këyit bu comme moom laa ko jiitu boobu ba léegi. Sama yaay tamit woo ñuy Ànd ak moom jëm signé ko, parce que boobu man mooy sax man mi di wax ak yow, boobu sama juumut 19 ans la am, xamu 18 ans, sama rakk sax majeur jigéen. Ñu ànd ak moom dem signé ko si benn daam notaire. Ba ñuy demee ay 13 heures la, waa ji moom moo woo témoin yi, ñun mosuñu woo benn témoin. Moom si moo jël ay témoin boppam, moo jël lépp yóbbu ñu ba ñu yóbbu ñun ñu signé ko. Lu ñu signé, parce que mënuñu lire, sama yaay mënul lire, sama yaay mënul jàng, ñun ñëpp xamuñu dara. 2005 ba 2022, waa ji moom li ñu signaloo, acte de vente la ñu signaloo ñun ba ñuy yóbbu foofu si notaire ba. Ñun xamuñu sax notaire la ñuy def, parce que jamono ji xamul luy notaire. Nekkate moom ba mu ñu yóbboo foofu, notaire la ñu yóbbu woon, te lam ñu signaloo nekkul pour banque lebal xaalis, dam ñu signaloo pour kër gi ñu jaay ko ko moom, te ñun xamuñu si dara. Ba 2022 laa ko laaj ne ko: yow, affaire kër gi dix si lañu beneen maag moom, mu ne ma kër gi yéen a ma ko jaay. Ma ne ko non, kër gi mënuñu la kaa jaay, lu ñu la koy jaay? Mu ne kër gi seen yaay lañ ko jaay, seen yaay ma ko jaay. Ñuy werante mu si la ma soog a génneel acte de vente. Ma ne ko: grand, yow da ma bett yow, kon yow li nga denc si kër gi pendant des années, léegi est-ce que lii rusoo di koy def? Yow da nga am njaboot te lii dafa ñaaw.
Léegi sëriñ bi, acte de vente boobu mu signé loo sa yaay, sa yaay moo ko signé?
Sama yaay moo ko jaay kër gi 13 millions. Moom sama yaay la yokk 13 millions ba pare complicité.
Non, dégguma, dafa wax sa yaay moo ko jaay kër gi 13 millions.
Waa kay, loolu la wax, neen sama yaay moo ko jaay kër gi 13 millions ci acte de vente bi, si document yi loolu ci bind noog jaay na ab kër gi une somme de 13 millions. Léegi moom ñu yóbbu ko ci yoon, mu génne ay kii, nee na sama yaay encaissé na 13 millions yi, te ñun bañ ko laajee ay audio yu ma yor ci moom, moom nee na ñun 4 millions la ñu amoon ci kër gi, parce que nee na moom comme moom moo jukki sama doom bàyyi, ñun kër gi 4 millions la ñu am, parce que moom moo fay lee. Ma ne ko: mais yow, ñee jaay ñu la, parce que ñee dañ la waroon jukki. Sama yaay la tribunal wax bañ ne ko kayit di nga njëkk a génne di ñu koy jox, yow sama tur yaay lañ si bind.
D'accord, sa yaay, si yéen seen famille bi ak beneen famille bi, da ngeen a demoon tribunal ba tribunal atte, ñu dispersé ku nekk li nga war a am, wala?
Waa kay, dañoo demoon tribunal, tribunal ne nog joxal famille bi une somme de temps, yow nga féetewoo kër gi. Kayit bu ab génne loolu lañ si bind. Bii lañ bind famille, jox leen famille bi une somme de 5 millions, yéen kër gi yéen a ko moom. Moom kayit boobu moom moo ko mos a yor te mosu ko jox sama yaay, parce que moom lañ jiitaloon comme taaw. Moom mu ne moom moo koy géré, mosul jox sama yaay benn kayit, sama yaay mosu ko signal benn kayit, à part ba mu nee sama yaay dama war a def prêt bancaire pour banque lebal ma xaalis, fale ngeen signal ma benn kayit. Ñu dem di koy signal, nekk lañ ko signaloon ñun acte de vente lañ ko signal. Xamuñu ko woon.
D'accord, bi mu kon bu mu leen waxee ne dafay def prêt bancaire boobu, mi ngi kayitu kër gi, mais acte de vente la bëggoon pour après bu amee xaalis banque ñëw jox leen seen xaalis, féetewoo kër gi.
Merci. Non, du question jox ñu sa xaalis, moom daf ko defoon ba pare, def na loolu ba pare. Léegi daf ko bëggoon denc. Moom problème mooy doon, projet moo doon sama yaay tey su faatu woon, ñun dooñu ma génne ñu kayit boobu ne seen yaay moo ma jaayoon kër gi, mi ngi nii signé, moo ko signé sax, 13 millions la si bind, parce que sama yaay la si bind. Mu daal envoyé document yi, après nga xool ko, ma envoyé audio yi tamit, parce que ba ñu leen yóbbee si yoon, ñoom dañoo dem fu mu nekk nii dem génne ay kayit yoo xam ne nee nañ sama yaay moo récupéré 13 millions, te sama yaay ngi dund. Sama yaay woo na ko, woo na sama yaay si kaw, sama yaay ne ko yaay nee na, parce que sama ma porte plainte. Sama yaay ne ko lu xew, parce que am na lu ma envoyé, nee na da nga ma laa jaay kër gi 13 millions. Mu ne ko lii dem ko bind nii rek. Jabar ji ñu laaj ko, mu ne non, lii ba muy def prêt bancaire moo tax mu bind nii 13 millions c'est acte de vente.
Te jabar ji yéen a bokk ndey ak baay?
Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Ñeneen àndul ak xelam, parce que waa ji dafa gëm sëriñ, gëmul leneen lu dul gàllaaj. Ñeneen àndul ak xelam. Man parce que ku ànd ak xelam mënuma gëm ni yow sa jëkkër. Laaj naa sama mag yi ne ko: yow sa jëkkër, yow yaa ko jaay? Mu ne mag ana xaalis mu la versé? Mu ne intéressé wu ma, l'essentiel ñoo ko signé, ñoo ko signé. Ma ne ko non, loolu amul. Signé nit ki, signé pour banque la ba xaalis, mais signé ko pour jaay ko njaay, il faut nga revenir aussi sur terre. Mais jabar ji sooy wax moom dafa mel ni moom li ngay wax dafa mel ni ku gëlëm ànd ak xelam, parce que su doon ànd ak xelam tey jii fu mu nekk, imagine toi, jëkkër ji ñu ngi ko yóbbu ci yoon, ñu tribunal di àtte, instant tribunal mi ngi àtte. Jëkkër ji avocat bu mu jël, avocat bi mooy ñëw ba suñu kër di mën a genre menace lay def sama yaay. Imagine toi ab avocat boo xam ne day déplacé wu ñëw ba sama yaay di koy jox convocation, ana huissier, liggéey huissier, ñëw naan sama yaay déglu lu juge bi wax, juge bi ma yónni pour ma jox la kayit bi, avocat ab Diouf. Est ce que loolu am na si droit? Ban yoon lañ nekk? Ban Sénégal lañ nekk? Su fekkee dañuy àtte dëgg, parce que xam ne sama yaay mag la, mu jàpp ne su waxee loolu day menace sama yaay. Sama yaay xam ne ni si dëgg la ne. Sama yaay ne ma am na kii li muy mënta def li dëgg lay mujj, parce que wallahi musuma encaissé 100 francs te musuma kaa jaay seen kër baay. Signé loo na mag ak kayit. Ma signé ko.
D'accord, léegi yow tudd nga fi une somme de 4 millions, tudd nga fi une somme de 13 millions. Actuellement nii sa yaay ñaata la tegoo ak loxo waa ji?
Sama yaay ñaar dërëm dërëm tegawul ak ñoom ñaar 100 francs, du 10 000, du 10 000, amul 100 francs mu ko jox, parce que jaayu ko, parce que musu kaa jaay te musu kaa wax damay jënd.
D'accord.
Te musu kaa wax waxu jënd, musu kaa wax waxu jaay.
D'accord, léegi nee nañ sa yaay dafa dem ci moom moo récupéré 13 millions ci banque bi, te sa yaay amul carte d'identité. Loolu est-ce que mën nga si ñëw?
Sama yaay moom si boppam ab, parce que mi ngi si wàllu yoon, ñoom seen acte de vente bi ñu bind, ñoom ñoo bind no amul carte d'identité, parce que sama yaay musul am carte d'identité. Léegi ko amul carte d'identité, nan nga ko mën a fayee 13 millions mu koy récupérer? Fan la koy récupérer? Kon nga xam ne ñoom ay naafeq lañ. Te avocat am dafa am benn baat bu mu wax bu ma métti, parce que su fekkee dafa jàpp ne nekk avocat moo tax nga sol mbubb avocat, liggéey avocat nekkul liggéey boo xam ne da nga war a xool néew du doole ngeen leen gaañ, parce que avocat su fekkee da ngay déplacé aussi ba kër jàmbur di menacer maire bi, di koy jéem a xokkatal naan ko carrément maa gën a xam yoon.
Xam naa, maa gën a xam, xam naa lu xew tribunal. Tribunal dafa li fa xam kenn xamu ko fa. Di menace sama yaay, di koy indi ay convocation, mel ni année huissier bi. Man je comprends même pas la mooy liggéey avocat. Su fekkee moom bagage bi dañuy ba ñëw sama yaay naa ko kaay ma traduire le juge, juge bi ma yónni ban juge. Léegi moom su ko juge bi yónnee, te li gën a ñaaw mooy li ma la wax yow ak moom moo dëkk suñu kër bàyyi, ñun ñu yóbbu ko si yoon pour yoon atte ñu te Yàlla tax porte plainte ko, jéemuñu ko sax tëj, parce que avocat bu njëkk a jël dafa ne su ma ko jaarale si pénal mën nañ ko tëj, nañ ko yóbbu si justice, yoon atte, ngeen jël seen kër. Ñu ne kon baax na, mu ne comme affaire de mbokk ñu loolu la jël. Moom avocat moom mu saisir beneen juge parce que moom modifié na kayitu kër gi yëpp, kayit yëpp nekk si turam. Léegi moom li mu bëgg moom nee na sama yaay na génn kër gi, jabar sa jabar ji accepté loolu, jabar ji moom jabaram. Sama yaay ne ko yow su fekkee da nga ne yow sa jëkkër man maa ko jaay kër 13 millions, yow juróotuma la. Mu ne noonu waxuma loolu, mais l'essentiel li ma wax c'est ça, c'est-à-dire moom moo doon fay banque. Mais lan la doon fay banque? Kër gi ñaata magasin fa am? Ñeenti magasin moo am ci kër gi. Moom Abdou Diouf na wax ba xam musul yëkkati 25 000 chaque mois di koy jox sama yaay, musul am. Musul yëkkati 25 000 di ma koy jox chaque mois, musul am. Ba ma nekkee Sénégal, mécanicien laa doon liggéey, ñu bëri xam nañ ma Sénégal, maa ngi ne ko côté seen kër ko xaalis, wallahi du ceeb du mun naa la jox ay audio am moom mu mos a gërëm moom. Ba may nekk Sénégal dafa ma daan gërëm, ba ni ma nekkee Europe dafa ma daan gërëm, musuma defal teranga, man maa ko daan defal teranga. Mais tey suñu demee ba moom mu jalgati ci yoon, ma jàpp ne avocat bi gis na ni carrément le gars li mu def du dëgg, du yoon, ay dafa profité si alalu jirim. Xale yi màgg nañ, bëgg nañ récupérer seen kër baay, mais delloo leen seen kër baay, nga xool ba xam ñi ko sekk ay gor la yoon jël ay gor. Mais li ma metti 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 mooy la mu signaloo ñu te ñun xamuñu ñu signé nekkate la muy signaloo acte de vente la si bind, bind ci Nogay Bey moo di ci 13 millions. Soo ko laajee loolu mu ne loolu daf ko bind noonu. Ma boole ko sama papa, sama rakk papa faa ngi dund, ma boole ko sama rakk papa avant may yóbbu lépp ci yoon. Sama rakk papa woo ko ci wax ak moom, mu ne ko recensé daal mën nañ signé monsieur à l'époque yoroo nekkul yoroo leen woon xaalis, man maa yoroo xaalis. Ma ne ko man lii kon avocat boobu mu jëloon sama yaay, c'était pourquoi? Moi je comprends même pas. Su fekkee da nga jël avocat ba avocat bi gagné procédure, jox na ko ñu jële de 3 ans, kayit boobu ci 2022 lañ koy soo gis, parce que moom moom mosu yor kayit yëpp, ñun mosuñu yor dara, parce que dañ ko jàppee comme taaw. Loolu laa ko jàppoon à l'époque. Mais ba ma demee ba xool xool, dama ne waa ji nekk ci moom lii mu yor si këram, si kër gi denc ko, c'était juste que bis bu sama yaay faatu woon, wallahi du caaxaan, day génnee kayit yi.
D'accord, léegi lu may laaj mooy yéen naka ngeen def ba découvrir que ne maanaam affaire bi dafa am ay njuuj njaaj ba ngeen dem ba tribunal?
Waa kay, njuuj njaaj nag, xam nga premier njuuj njaaj bi mooy lan? Parce que man maa ko woo pour mu jël kër gi delloo ko sama tur yaay, parce que prêt banque bi dafa yàgg. Ma ne ko ñaata moo des banque xaalis, ma fay ko, nga jël kër gi nga delloo ko sama tur yaay. Man après man, parce que yàgg na, mérito nga sax am kër, parce que soo defee lu baax war nañ la fay lu baax. Parce que man dama jàppoon ni moom carrément dafa defoon prêt bancaire, mais changé wul turu kër gi, changé wul dara, parce que ñun xam nga soo amul benn niveau étude ci école doo xam dara lu xew si wàllu yoon, wàllu banque, wàllu tout ça. Te Sénégal am na loo xam ne du erreur, erreur la aussi, parce que soo dee jeune amoo niveau étude, dañ leen naan signé li nga signé, te loolu moo ñu dal. Mais nekkate moom si jëm boppam acte de vente la ñu signaloo. Foofu laa njëkk xamee am na benn njuuj njaaj. Njuuj njaaj bi ñu xool, ma lire affaire yi, ma ne ko yow acte de vente nga ñu signaloo Abdourahmane Macky, est-ce que xam nga li nga bind ba pare? Da nga bind ne da nga jox sama yaay 13 millions. Jabar ji ne ma loolu daf ko bind noonu, mu ne loolu moom daf ko bind noonu rek, c'était pour les banques. Maa ngi audio yi bu mu koy waxee sax, parce que sama rakk nee na ko yow nan la sama yaay di jëndee kër gi ba pare ëblati ko di la koy delloo? Mu ne ko parce que maa mënoon def prêt bancaire. Kon moom confirmé na ni carrément ñun, te li may wax ay audio la, dinaa la ko envoyé nga téye ko. Moom si boppam moo wax loolu, parce que moom moo ñuy expliquer histoire. Mais ba ñëwee ba ci biir dugg si xuus instant yi affaire mi ngi si wàllu brigade de recherche, mi ngi si enquête, mi ngi si enquête fu mu nekk nii. Daam notaire bi moom si boppam, parce que bañ ko yóbbee si yoon moom dafa, parce que li ñuy wax nee nañ su fekkee daam notaire bi ko def, parce que man wóoruma, mais dañ ne carrément dañoo déposé benn chèque boo xam ne dañ ne bii moo ko jël, une somme de 13 millions. Te ki nga xam ne yor na enquête bi moom si boppam wax naa ko mu xool ko, nee naa ko xoolal ñoom seen acte de vente, seen acte de vente dañ see bind no amul carte d'identité. Kon loolu nan la mën a jëlee 13 millions ak ban banque la koy jëlee? Sama yaay ngi dund, faatuwut, naaxut, dara dalu ko. Te commencement waa ji lan la doon wax? Seen yaay bu mu yëg problème bi, parce que dafa am cardiaque, mun na kaa yëg faatu. Te li may wax ni yëpp ay audio la, moom xam na ko. Wallahi du caaxaan, ku dee ak sa bàmmeel. Man woo ma ko ci del si lenn, dama ko woo pour mu jël kër gi delloo ko sama turi yaay. Fa la nekkoon, dafa doon def prêt bancaire, lu baax la doon def, naka delloo si lu baax. Loolu laa sikk ak moom, sikkuma ak moom leneen nag. Léegi nag dem na ba si biir, ma wax ak moom mu dëgër bopp, ma woo xalifam, waa Kaolack la, xalifa baay bi ki nga xam ne doomu sëtu baay, ma woo ko waxtaan ak moom, jox ko audio yi, jox ko document yi, mu ne ma carrément dinaa woo waxtaan ak moom. Saa waaye taxul mu dellu ginnaaw. Ma woo benn mu xaddam bu bàyyi, taxul ab dellu ginnaaw. Ma woo jabar ji, woo xaritu jabar ji. Jabar ji xam la ma teg fu la neex demal, turi kër gi si tubaab këyit la xam, parce que kër gi lépp si turam la nekk. Ma ne ko ah, tubaab këyit la xam, ça veut dire que tax na moo tax nga jàpp ne yow dëgg bi dëkk bi amul yoon. Dama bëgg nag li tax may def lii, dama bëgg justice Sénégal lii may dugal nii, wallahi ba justice ñu teg ko, ñu woo ministre de la justice wala procureur de la République du Sénégal mu taxaw acte dossier bi, mu xam ne carrément le gars c'est un escroc, am na ñu nekk si ginnaaw. Su fekkee ni maître moom li ñuy wax c'est vrai, chèque boobu moom moo ne daf ko jox sama yaay, moom complicité Abdourahmane amul droit ubbi cabinet, parce que ku nekk yor soo su fekkee da nga nekk notaire, dama jàpp ni nga am ay doom.
Wallahi du caaxaan. Da ngay xam ne ëllëg àdduna bii du dara, da ngay dee ba fi lépp. Amul kenn kuy yóbbaale 100 francs, muy man di keneen. Te lii may def nii defuma ko pour man, parce que maa ngi Europe. Sénégal su ma fa demee gën kaa néew vacances laa fay def. Wallahi soxla ma sama kër, sama kër bàyyi. Billahi wallahi tële xam naa ko ma xam ne am sama ñaar dërëm soxloo ma ko. Moom sax xam na ko, xam ne man soxloo ma alalu kenn. Sama kër baay sax soxloo ma ko, parce que man li ma am moo ma gënal sama alalu baay. Du question man wala sama mag. Nee naa leen su ma si dépensé woon ay milliards, je n'ai pas besoin. Mais dafa nekk loo xam ne moo li mu def moo ñaaw, parce que ay jirim, ay xale yu ndaw xamuñu dara. Yow nga jël benn affaire boo xam ne di leen gëlëmal, nax leen, nax seen xel ba ñu màgg ba revenir la. Yow nga def erreur, ñu ne la grand delloo li si yoon, nga dëgër bopp. Ñiy wax nga ne parce que kii gi yëpp changé nga tur kii, kayitu kër gi def ko sa tur, jàpp ne yow yaa ko moom. Léegi ban Sénégal lañ nekk? Te yow yaa ngi ay audio yoo xam ne moom mi ngi ay audio yoo xam ne man maa ko yor, mi ngi ne kër gi moom 11 millions la ko jëndee. Léegi moom nan la mën a waxee kër gi 11 millions la ko jëndee? Nee na jox na sama doom bàyyi 5 millions, ñun 4 millions lañu am si kër gi. Ay audio dinaa la ko envoyé nga dégg ko. Léegi moom notaire bi moom nan la mën a waxee te moom kër gi jaay waa ji ak ñun 13 millions lañ ko jaayee, te moom ay audio ab moom nee na 11 millions lañ jëndee kër gi. Comme mooy li ma wax dafa leer, si ay audio daf ko wax, si ay bind daf ko bind, parce que su bindee ne noo ko jox 13 millions, mënu ko confirmer fenn, du benn.
Waaw, parce que li nga fi lim ci ay millions, 16 millions la. Bu fekkee ne 13 millions lay jox la jox sa yaay, jox seen beneen famille bi 5 millions, ça fait 13 millions. Te kër gi bu fekkee ne 11 millions lañ ko jaayee, ana beneen xaalis bi fan la jógee?
Léegi nag moo bonne question, parce que moom su fekkee ne moom léegi kon acte de vente bi warul nekk 13 millions. Acte de vente boo jëndee si benn papier, acte de vente kër bi da ngay def total, nga ne kër gi maa ngi ko jëndee une somme de 13 plus 6 ngay def, parce que da nga jox famille bi. Mais mënoo def acte de vente 13 millions. Donc nee na ñun ñoo ko jaay kër gi. Comme ñun ñoo ko jaay kër gi nag, léegi man dama bëgg na wax fan la joxee sama yaay xaalis. Sama yaay ngi dund, dara dalu ko, faatuwul, dara dalu ko, mi ngi ci kër gi, macha Allah.
D'accord. Léegi actuellement nii yéen a ngi tribunal, fan la dossier bi toll ci tribunal bi?
Léegi ñu ngi tribunal, ñun ñoo man maa ko porté plainte. Ba mu ko porté plainte, sama avocat yi ñi ngi si, maître laa jël ak maître ñoo nekk di suivre dossier yi, ñi ngi liggéey normal. Mais le gars dafa am avocat bu mu jël boo xam ne je ne sais pas, xaw ma trop, mais xam naa ni su fekkee ni moom am na yaay, wallahi na xalaat ni moom carrément li muy def yaayu jàmbur bés dana ñëw, wallahi su ko fekkee, su ko fekkul, mun nañ ko def yaayam wala ñu def ko jabaram, parce que àdduna am na loo xam ne nekkul question da ngay plaider nit ki. Dama jàpp nit ki su nekkee si erreur da nga koy plaider pour ñu bañ ko tëj, mais doo ko plaider di koy gën a dugal ci ay problème. Te moom avocat am loolu lay def, parce que bañ ko yóbbee ci yoon, ñun suñu procédure à chaque fois ay avocat am dañuy ñaan, parce que saa yu ma laaj sama avocat yi dañ ne avocat am ñooy ñaan. Léegi avocat am ñoom dañoo saisir beneen juge, te loolu fan la am? Yow yi ngi si benn procédure, avocat yi saisir beneen juge, juge boobu moom moo joxe délai démb, nee na pour sama ñoo yaay dañoo war a génn kër gi, parce que démb sama avocat yi dañ may wax ne ma carrément beneen procédure bi juge bi dafa ne carrément moo gagné, parce que comme kër gi si turam la nekk, da ngeen war a génn, parce que loolu la gagné, loolu la doon xëccoo moom pour sama ñoo yaay génn. Moom xëccoo pour kër gi moo ko moom de, dafa saisir beneen juge pour sama ñoo yaay génn kër gi. Mais c'était juste, xam nga pour lan? Dafa jàpp ni moom su ko waxee loolu ñu dañuy dellu ginnaaw, te xamul ni carrément man wallahi sama bakkan bii laa ci teg, billahi wallahi wa taala. Kër gi su leen neexee mën nañ signé, man ma ne awma ci dara, mais moom du doonu ci kër gi, du si du wallahi du si jëru, billahi wal
Parce que moom sama mag bu jigéen la takk rek, loolu moo leen liyee yéen ña yéen ak moom.
Sama intervention, sama mag bu jigéen dong la takk, du sama mbokk, xamante musuñoo xamante si kaw suuf. Sama mag bu jigéen dong la takk. Ma jàppoon nag nit koo xam ne nit ku baax la laa ko jàppee woon. Dama jàppoon nit ku sérieux la, dama jàppoon nit ku jub la. Wallahi du caaxaan, gëm naa ni ko gëm sëriñ la, ñëpp xam nañ ko. Bañ na ko fu société magam mënoo liggéey ne lañ ko daan wooyee, parce que gëmul lu dul affaire de sëriñ. Loo ko wax mu naan carrément sama sëriñ, sama gëmul leen lu dul loolu. Mais moom xam na ni moom wallahi su tëddee nelaw xam na ni moom nekkul ci dëgg, parce que sama yaay mosu ko jaay kër. Woo na sama taawu yaay sax, sama taawu yaay ne ko yow da nga dama laa jaay kër, mu ne ko non, waxuma loolu, tribunal moo doon jaay, man maa jënd. Oui, si tribunal doon jaay nga jënd, xanaa kon kii tribunal nga yor, mais kii acte de vente bi nga yor da nga def famille ñoo la jaay kër gi, te munoo pourquoi deful famille bee ñoo ko jaay kër gi sama doom bàyyi.
Tribunal dafa mës a hypothéquer seen kër gi? Tribunal ndax dafa mës a hypothéquer seen kër gi ba di ko jaay ba mu koy jënd?
Tribunal ba muy hypothéquer suñu kër gi sa nekkoon sama doomu bàyyi ñoo soxla woon ñoom seen alal ci seen héritage papa, sama héritage papa. Ba ko tribunal jëlee ne sama yaay dafa war a fay sur le sang, moom boobu ñu ngi loué intervention, moom moo ñëw ba suñu kër intervention. Wax naa ko, ma ne ko yow sama yaay moo la proposé, maa ngi ko jóg, mu ne sa yaay proposé wu ma, maa gis sa yaay nekk ci problème, ma ne dama koy dimbali. Man maa ànd ak sa yaay dem ba ci benn chef de quartier bu ñu naan, man maa jël avocat bi, maa ko fay 150 000. Li ma la wax ay audio la de, moom muy expliquer histoire, parce que boobu xale la 2005, te man je suis né en 83, aw ma mentalité boobu. Moom moo muy expliquer histoire te audio li c'est enregistré. Mu ne ma man maa fay avocat bi 150 000, je l'ai donné 75 000, desal ko 75 000. Ba ma ko joxee la, parce que boobu sa doom bàyyi dañoo soxla woon kut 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 seen xaalis, sa yaay gagné procédure bi.
Xaalis bu njëkk, xaalis, c'est que lu may laaj mooy xaalis 5 millions yi ñu jox seen doom bàyyi, 5 millions yooyu fan la jóge ak kan moo ko lijjanti?
Moom moo ko lijjanti.
Fan la ko lijjantee?
Moo ko jox sama doom. Loolu nag question boobu nag mooy la, parce que nee naa moom, parce que su fekkee juge bi dafa jox ne ni yow yaa war a jox famille bi xaalis, est-ce que moom récupéré wul kayit kër gi si jamono jooju 2022, lijjanti tay la kayit kër gi jox sama doom bàyyi, wala moom fan la jëlee xaalis pour jox ne? Parce que nee na dafa leb banque si boo xam nee na dafa leb banque jox ñële seen xaalis.
Léegi xam nga su joxee ñee seen xaalis ba pare, moom jukkil na ñële, parce que tribunal la loolu la bind si kayit bi, parce que moom dafa bëggoon nax sama rakk bu jigéen. Sama rakk bu jigéen dafa ne sama rakk bu jigéen kër gi tribunal moo ko doon jaay, maa ko jënd. Sama rakk bu jigéen ne ko yow bokkoo ci héritage bay jënd. Ay audio laa la wax. Mu ne ko non, non, c'est pas question de héritage, parce que kër gi à l'époque c'était à 11 millions. Boobu man maa yoroon xaalis, maa jënd rek. Sama rakk baa yow soo jëndee ñun en suñu xaalis. Mu ne ko man après ba ma fayee ñee ba pare ñëw naa di jox sa yaay xaalis. Mu ne ma jël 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 ma may la li nga ma defal la ëpp lii. Moom loolu la njëkk a wax, te maa ngi audio yi. Moom si boppam ay audiom laa yor. Moom nee na ba mu joxee ñee 5 millions, nee na ñëw na sama yaay. Te wallahi du caaxaan, laaj sama yaay mu ngi dund. Sama yaay nee na musul yëkkati xaalis di ma koy jox, musul am, parce que moom su fekkee dafa ba muy jox ñee xaalis devant notaire la leen jox, sec la leen bindal, jox leen ko si notaire. Mais man nee naa la y a un problème, am na problème boo xam ne dafa lus, parce que tribunal ba muy àtte si kër googu, ba muy àtte dafa ne famille bi, su fekkee famille bi ñooy jënd, la maison coûte à no elle va payer 11 millions, une somme de 11 millions pour moom kër gi. Ñu ne moo gagné procès, moom mooy ne day fay. Mu ne kon nag jox nañ la une délai de 3 ans, 2002 ba 2005. Mais ñun 2002 ba 2005, xanaa moom su yëkkati woon kayitu kër gi, su fekkee moom daf ko récupéré, normalement su tribunal ne gagné da ngay jël sa bagage. Mais moom moo doon continuer d'affaires yi 2002 ba 2005, moom moo doon gérer mbir yi, kayit boobu mosu ko jox.
D'accord. Te kër gi fu mu nekk nii ba fii ngay waxee ak man, am na quatre magasins, quatre magasins yëpp, quatre magasins yëpp waa ji moom moo koy waa.
Mooy fayeeku magasin yëpp, musuñu soo fayeeku benn magasin te musuñu see joxe 10 000 francs.
D'accord, léegi
Du chaque mois mu jox, du 5000 mu jox sama yaay.
D'accord, léegi leer na. Sëriñ bi, sa kàddu gu mujj lan la?
Doom bàyyi ñëpp ñëpp fekkee nañ ko, amul kenn ko faatu. Léegi nag juge bi nga xam ne moom dafa joxe verdict ne sama ñoo yaay ñu génn, laa bëgg moom mu xoolaat dossier bi li mu wax bu baax a baax. Su génn di am, Diouf moo war a génn kër jàmbur, parce que ñun musuñu koo sekk ak jënd ak jaay, te musuñu koo jaay, te duñ ko mus a jaay ba faw ba abadan duñ ko mus a jaay, parce que am nañu ko dara. Comme dafa amoon quatre magasins nag, ñu jàpp ni moom mi ngi fay banque chaque mois, fay bi yàgg, te fu mu nekk nii liggéey bi dematul woon. Man ma jëloon intention pour dugg pour jàppale ko, parce que vraiment banque bi boobu bëri dafa yàgg pour mu jël kër gi delloo ko, parce que il est temps. Mais nekkate le gars ñun acte de vente la signé sama yaay, bind si une somme de 13 millions, nee na moom la jox sama yaay.
D'accord.
Te moom la déposé au niveau du tribunal aussi. Loolu mooy histoire bi.
D'accord, léegi leer na, léegi leer na. Benn question rek, yéen ñëpp actuellement nii mooy sa beau frère bi ak sa mag bu jigéen bi ak sa yaay, yéen ñëpp yéen a ngi ci kër gi fu mu nekk nii?
Ñoom ñi ngi, sama ñoo yaay ñu ngi si suuf.
D'accord, c'est bon, merci beaucoup.
Kër gi benn compteur de Moussa musul am ñaari compteur.
D'accord.
Kër gi musul am ñaari compteur, benn compteur la Moussa te ñoo doon def benn ba problème bi amee la rek, ku nekk ne yor sa ay, ñu jël suñu ay féete woo ko, moom mu jël ayam, ma jël sama yaay frigo yi, jabar ji ne frigo bi sax du fi tàkk. Ñu laaj ko lu tax tàkk, mu ne parce que jëkkër ji mooy fay courant. Sama rakk bu ba dem si xuloo ba dem si police, ba woo police, parce que doomam yi jigéen ñi dañoo waxoon dañuy rey sama rakk, parce que li may wax nii dama am ay preuve, ay audio laa yor, nekk yow dinañ la rey, parce que sama rakk si kaw lay fanaan, parce que si kaw la dëkk moom foofu la néegam nekk. Léegi carrément waa ji ne sama rakk du fanaan, ma ne ko par force fa ngay fanaan, parce que sa kër baay la, su bañee nga dem woo police. Ba police ñëwee dafa bàyyi lépp mu sedd, parce que moom xam na ni moom nekkul ci dëkk. Tudd jabar ji mi ngi tudd, man mii di wax ak yéen tudd, maa ngi doon nekk Parcelles Assainies unité 14 numéro 071. Kër gi mi nekk si këru angle, quatre magasin fa nekk, te musul yëkkati 10 000 francs joxuñu ko. Te ñun musuñoo loué ba ñu nekkee Sénégal ba Sénégal ba léegi ni musuñoo loué, musuñoo def location. Moom moo loué woon di fay kër appartement mu dëkkoon, mi ngi doon fay chaque mois 150 000 la doon fay, parce que moom loolu la proposé woon, parce que 150 000 la doon fay ak ñaata magasin, quatre magasin si angle, moom muy fayeeku lépp di fay banque. Mais 2005 ba 2022 ñaata la si xaalis?
D'accord.
Xanaa pare war na jeex. Te ma laaj ko, mu ne ba léegi moom dafa desal banque 13 millions. Ba mu ko laajee dafa ne ba léegi dafa desal banque 13 millions. Prêt bu si jeexee mu lebaat prêt, prêt bu si jeexee mu lebaat prêt. Moom pour lan? Xale yi dañoo màgg te am na yoo xam ne dafa ñaaw si àdduna, dafa war a jeex. Man boog dama gëm ni lii dafa war a jeex Sénégal. Justice laa soxla, soxlawu ma leneen. Justice àtte ñoo ab ñu xool dossier yu baax, xool est-ce que li muy wax nii c'est réel, dafa jox sama yaay 13 millions, ak maire bi fa la récupérer 13 millions yi, ak moom kan moo ko jaay kër gi, ak ñun lan la ñu signaloo. Témoins yëpp a ngi fi, ñi nga xam ne ñoo demoon témoin, moom moo leen musa woo, sama yaay musu woo kenn, moom moo jëloo ñaari témoins yëpp moo leen jëloon. Sama yaay jëlu si benn témoin si acte de vente boobu muy signaloo. Te 2022 la ñuy soog a xam ne lii ñu signé acte de vente la. Lii nag dafa ñaaw, kuñ ko defoon sa yaay nag war na laa metti, parce que man nekkuma Sénégal, ay jigéen doo nga nekk Sénégal.